Mbokk internet yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaante ñëw fii tey seen émission Seeti Mbër, ñëw Colobane, rawat na fi nga xam ne moom la ñuy wax Touba 28, seet fi xale ndaanaan Bébé Fass. Bu bëree mu neex, bu xeexee mu neex, bu feccee mu neex. Bébé Fass, maa lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Mass, di nuyu waa SBT yëpp, di leen sant, di leen gërëm ci initiative bi ñu jël pour def ak man waxtaan wi. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, di julli ci yonente bi, di sant sama waajur, di sant sama wasila, ñëpp rek maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ñi nga xam ñu ngi lay seetaan te miinuñu la, tey boo doon wax kat mooy Bébé Fass ak lan moo boole Bébé Fass ak làmb?
Waaw, Bébé Fass benn xale rek la boo xamante bi dafa opté làmb, mu bëgg ko lool, di entraîner pour nekk mbër. Waaw, Yàlla defal ko ci nag, bi mu ci duggee Yàlla defal ko ci ay ndam ak ay victoire, waaw.
Fan la la toppee? Si sa maam wala si sa baay wala si say nijaay wala?
Waaw, am na sama maam yu doon bëre sax, am na sama maam ju doon bëre ju ñuy wax sëñ Bambou Dieng ak sama benn maam bu ñuy wax Abdou Diop. Mais yooyu moom damaa dégg rek ñu doon nañ bëre quoi. Mais sëñ Bambou Dieng moom xam naa bëre moom, doon naa dégg ñu di ko wax lu bëri, te am na mbër yu bëri yum daan. Waaw, foofu daal laa xam ne bu may topp foofu la may toppee quoi, waaw.
Ginnaaw bi nga ràññee xàmmee tey ci mbër yi fi nekk ni, ban mbër moo la poussé ba tax nga ne yow da ngay nekk mbër takk ngem?
Waaw, ban mbër moo ma poussé muy combat Modou Lo la woon ak Balla Gaye, seen premier combat. Waaw, ampleur boobu moo amoon ak affaire bi, rigueur boobu moo amoon ak yooyu, man moo ma ci dugal quoi, waaw.
Modou Lo Balla Gaye daal, su ma la déggee maam ñoo tax nga bëgg làmb.
Waaw, ñoo tax man ma bëgg làmb, parce que ñoom laa xool, combat boobu neexoon ma lool, bëri coow, bëri tension bu ci am, ma bëgg làmb. Ma ne
Nicolas Enko moo fa jaaroon, Luc Nicolaï Enco, le promoteur des grands événements.
Waaw, Luc Nicolaï moo fa.
De passage mu jëmaat ci diggante Modou Lo Ama Baldé le 13 mars incha Allah.
Waaw, le 13 mars, combat bu neex a ngi noonu nag, diggante Modou Lo Ama Baldé, combat bu neex la. Waaw, mais combat bu neex la daal, waaw.
Balla Gaye ak Modou Lo 2000 2010, seen première jàppante boobu, ñoom ñaar ko mos a nekkoon sa mbër?
Booba nag moom Modou Lo moo nekkoon sama mbër, parce que booba sax jamono yooyu maa ngi doon jaay alimentation, boutique moom laa doon jaay, mais photo Modou Lo sax laa jëloon taf ko sama boutique quoi. Waaw, di supporter Modou, waaw.
Modou Lo mooy sa idole.
Waaw, Modou, non, Modou du sama idole nag moom. Man Bruce Lee mooy sama idole. Bruce Lee bu Fass, waaw, mooy sama idole, waaw. Mais Modou Lo moom du sama idole, bëggoon naa ko lool nag.
Balla Gaye moom nga faraloon.
Waaw, bu njëkk bi moom laa faraloon.
Bu mujj bi nag?
Bu mujj bi moom Balla laa faraloon, ba Balla laa faral, loolu la demee, Balla laa faral.
Yow loolu noo ko mënee? Premier combat nga faral Modou Lo, deuxième bi nga faral Balla Gaye. Lan moo tax deuxième combat nga faral Balla Gaye?
Parce que nit dina dem ba benn instant sax da nga naan kii bu doon bëree sax tey beneen mbër boo xamante bii sax moom laay faral. Balla noonu la meloon ci man. Damaa demoon ba mu dama ne ku muy bëreel sax kooku laay faral, mais damaa dem ba gis Balla, maanaam li muy def ci nit ñi, comme maanaam di soutien, di jàppale gars yi ak koo xamante bi daal amul daray soxot. Léegi looloo tax ma dem ba daal bëgg Balla quoi. Waaw, looloo tax ma dem ba bëgg Balla.
SBT Média, seen émission Seeti Mbër, dégg ngeen fi waxtaan bi toll, ah macha Allah, li ko boole ak làmb, ah li ko tax mu gën a bëgg làmb bokk na ci diggante Modou Lo Ama Baldé, seen laala bu njëkk. Luc Nicolaï Enco, le promoteur des grands événements, jaaroon fa. Suñ Fallou di ko nuyu de passage, di ñaan suñu borom defal ko tawféex ba mébét yi nga xam ne am na ko, suñu borom def mot la ko. Mais tey Bébé Fass, fan fan la mbapat?
Bébé Fass.
Fan fan la mbapat?
Waaw, mbapat naa Jurbel, mbapat dëkk bu ñuy wax Danga Seen, foofu yëpp mbapat naa fi, mbapat naa fi mbapat mu rëy. Waaw, même fii nii sax Dakar yi mbapat naa fi, jot naa fee dem Iba Mar mbapat foofu, mbapat naa fu bëri daal.
Mbapat ñoo xam ne laala ngeen ñi si làmb xàmmee, nga xam ne daan nga leen wala ñu daan la ci mbapat.
Bëri na moom, mënu ma leen a lim, bu ma leen di lim moom fii laay fanaan.
Waaw, ñett wala ñeent rek.
Te dafa am ñoo xamante bi maanaam laale naa ñoom ci mbapat, mais comme maanaam ay dañoo dem ba nekk ay gaayen te bëgguma di citer comme ñoo xamante bi ñu muy indi leneen ku daal.
Le passé, c'est le passé.
Waaw, en tout cas daal ku ñuy wax Paul, ku ñuy wax Pakala bu Jurbel, daan naa ko, daan naa Paul Maurice benn bu ne Jurbel, kooku daan naa ko. Waaw, ñooñu daal daan naa leen ñi ma mën a wax daal.
Iba Mar fii nii, mbapat Iba Mar fii.
Iba Mar moom damay dem rek bindu, des fois léeg-léeg ma génn deuxième tour, troisième tour, des fois ma yem ci première yi.
Léegi si ñu ngi ci xàmmee ci làmb, nga xam ne tey simple bi ci arène bi wala simple bi, gars yi xam nañ leen ci làmb, ñoo xam ñan ñoo la génne wala yow ñoo génne?
Ñooñu ma génne, non, jàpp ma nag ñi ma génne quoi, Di jàpp moo ñu ma génn, parce que man am na ñoo xamante sax miinu ma leen quoi, mbëri mbapat yu bëri yoo xamante miinu ma leen.
Est-ce que Bébé Fass bëri na ay combat nommé mbapat, combat nommé?
Waaw, combat nommé nag moom defe naa fii benn laa fi mos a bëree combat nommé, muy ku ñuy wax Balla Gaye, te damaa ñàkkoon combat boobu muy terrain Colobane bii quoi. Mais bu dee nag sama dëkk nag moom bëri naa fa combat nommé yoo xamante yu bëri. Man maa ngi dëkk Diourbel, boo demee ba Diourbel, commune bu ñuy wax Danga Sène, dëkk bu ñuy wax Njëdd, foofu laa dëkk. Danga mooy suñ commune quoi. Waaw, séeréer laa waaye nag dégguma làkk daal bu baax.
Dégg làkk na, parce que damaa bëgg nga dégg nga nuyu sa mbokk séeréer ayaa foxala séeréer.
Ah, loolu de mën naa ci wax ka fogole séeréer simnaa nuun mi Bébé Fass. Ah rek loolu de laa ci xam daal.
Di nuyu suñu mbokk séeréer yëpp, ah macha Allah, di wax na ñoom macha Allah, di nuyu nag kenn si ñun buñ ko waxee suñu séeréer yi wax suñu papa Sëtu fa Thior, di ko nuyu borom Kër Massar, borom Kër Mbaye Fall bu baax a baax, di nuyu waa Kër Mbaye Fall yëpp. Léegi ñu ñëw si mbàccam gerte mi, sa premier combat arène yow ak kan la woon?
Waaw, sama premier combat maa ngi bëre ku ñuy wax Tayiru Seras, écurie Bàcc Seras. Waaw, moom laa bëreel stade Yoff, sëñ Moudou Ñaa moo ko tegoon waaw. Mu nekk sama première sortie, waaw, ma daan ko.
Yéen ñaar bi nga avant lamb ji gisante woon wala ci stade bi nga ko gisee?
Ci stade bi laa ko gisee.
Temps yooyu la làmb neex nag. Temps yooyu la làmb neex.
Bien sûr, boobu la làmb neex, parce que làmb da nga daan ñëw rek promoteur bi tëggal la làmb, te yow maanaam doo xam ki ngay taseel, danaa la jox na combat. Léegi da ngay ñëw ba ci stade bi ngay wëranteel ki nga war a bëreel te doo ko xam. Noonu la demee woon nag ci man.
Benn affaire sax ñu naan la boo duggee ci stade ba tàllal ko mbër mi, yow doo xam mbër nga ko war a tàllal.
Exactement, noonu lay demee. Waaw, da ngay ñëw war a bëreeg nit te doo ko xam. Man defe naa bëri naa combat yu bëri yoo xamante bi maa waa ji ci stade bi leen gisee.
Loolu mooy fataayu kumpa, xam nga yow xam nga fataayu kumpa.
Exactement, noonu la demee nag. Waaw, yaa ma gën a xam.
Keroog bi arbitre bi sifflé noo bëree moom?
Keroog bi arbitre bi soufflé dama ko tagal lu metti. Ñu waaw ma lewaatoog moom, mu dóor ma coup bu dal. Bi ma gëddee mu xam ne coup bi ma dóor dal na, mu gëdd ma, mais damaa taxaw fi ma taxaw. Aneeru ma def ma den, mu gëdd ma, maa taxaw ba coup bi sedd, ma attaqué ko. Dóor ko gauche droite, ñu xeex, ma jàpp ko kor ko, dóor ko yóbbu ko ñetti yoon ardo. Ci quatrième fois bi mu ñëwee laa ko jàppaat, solaat ko, kor ko, dóor ko dóor ko dóor ko ba ma xam ne dara newutu, ma xëcc ko, mu ne bëre rek ma lonk ko caxabal mu detteelu.
Noonu la ñibbisee fii Colobane.
Ah, neex rek ñu feete victoire bi, ñëpp kontaan. Waaw, ñi gën maa encouragé na ma góorgóorlu, làmb kenn mu ko. Waaw, affaire góor la rek. Oui, noonu la demee quoi.
Ñu jógee fa ñu jox la kan sa deuxième combat?
Ma jógee fa ñu jox ma Kéba Ndiaye, écurie Sap. Écurie Sap, Kéba Ndiaye. Booy ngeer bu sab la quoi. Ma daan ko. Boobu noonu Iba Mar la. Waaw, Mango moo ko tëggoon. Drapeau Ahmed Fall la woon. Waaw, Nandi Fall moo ci doon bëree ak Paptine Sandika. Waaw, man maa bëree trois quatrième combat bi.
Arbitre bi sifflé.
Arbitre bi soufflé, moom itam ñu xeex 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 bu metti. Maa ngi moom ñu bëree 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 ba mbitan ñëwaat. Ci laa ko dóor a dóor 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 ba daal diffusion médicale, après mënatut a bëre quoi, ñu jox ma victoire bi.
Nga jógee fa si troisième combat.
Ma jógee fa troisième combat, ci laa am nag Caatu Waalo.
Caatu Waalo benn borom écurie Waalo.
Waaw, écurie Waalo dóor waar. Après ci laa ñàkkee boobu, ci laa ñàkkee quoi.
Sa diggante Caatu Waalo, est-ce que bi ngay jël Caatu Waalo xam nga?
Non, bi may jël Caatu Waalo nag xaw ma ko. Parce que man dem naa ba ci combat bi boo xamante bi ay adversaires yu bëri lan ma doon wax. Dan naa ma yaag diw a tase ba ma préparé diw moomu, ñu ne non, après ñu ne ma yaag diw la waat. Xaw ma kan la, may dute daal. Ndax xam nga léeg-léeg am na yenn certains promoteurs yoo xamante bi dañ lay wax combat, mais sooy préparé dem ba ci biir, mais dañuy dem ba yàgg ñu sensé adversaire bi te yow doo ko teel a yëg quoi. Léegi nag man combat boobu jox wax nañ ma ñaari adversaire yoo xamante bi préparé naa leen ba ne ma nii, ñu ne ma non, yaa caat la, yaa ma gën a xam.
Boobu combat bi ñaari jours la des.
Booba combat bi des na lu mat ay 2 semaines, 3 semaines yooyu rek.
Dégg na Caatu Waalo fa ngeen gisante ci stade bal?
Moom itam ci stade bi laa gisante ak moom, ndax combat bi dafa taxaw rek gisuma ko, signature wu defuñu dara. Man bi ma ñëwee ci stade bi xaw ma kan mooy caat, wóor na Yàlla ñuy wërante ñun ñaar. Léegi après gars yi ci la na ko boy bii leen bëreel, mais boobu gars yi booba li ma doon xeex moo bëri, gars yi na ko boy bi day xeex quoi. Foog
Ngeen commencé nappante nag ci bët.
Kay ñu commencé nappante. Waaw, bu ma la jàppee, bu ma la defee nii, xam nga rek léeg-léeg kenn wàññi taseeg moroomam wàññi ko, noonu la demee quoi, oui.
Sa diggante Caatu Waalo, arbitre bi sifflé.
Arbitre bi soufflé, waaw, mu daan may dóor coup bu dal. Léegi man a tey ma rey ko di xam rek andi kiiw booy, parce que boobu sama ñaari combat yëpp dama cee xeex. Yóbbu gars yi.
Dañ laa jaay na ko booy bi xeexkat la.
Waaw, ne ko dóor ko be coup bu dal.
Soo ko dóoree rek booy bi day ñëw, booy bi du taxaw. Man sama bëree nii mu mel nii, man damay ñëw de. Man du ma bëree nit taxaw di la xaar ngay ñëw. Non, non, attaque rek. Damay attaqué, foo nekk dama la ko fay fekk.
Am na ñoo xam ne doole attaqué mooy loolu.
Non, man ñëpp laay attaqué. Man sama initiative bi ma jël, même Balla Gaye sax bu ma doon tasee ak moom tey, man damay gëm ne man dama koy attaqué man. Wóor na Yàlla. Non, Balla Gaye dama ko bëgg rek, du sama mbër nii, waaye dama ko bëgg. Bu ma doon tasee moom sax, man dama koy attaqué, du ma taxaw di ko xaar. Parce que loolu sama fort la quoi, sama man la. Waaw.
Chaque jour nit duñ koy waxee, nit du bàyyi mëninam.
Waaw, nit du bàyyi mëninam. Caatu Waalo dóor ma ko bu dal. Léegi nag ma xeex ak moom, attaqué ko, xeex ba sama protestant wadd. Léegi arbitre bi daal di arrêté combat bi. Bi mu soufflé, maa di takkaat protestant bi, ñu xeexaat. Léegi nag fi ma dóoree gauche, dóoraat droite rek, ci la ma sàcc tubb ma daw ak man. Mais fi mu ma àgg dafa sori quoi, daw naa lu mat trois pas ci ginnaaw, mais damaa mujj toog. Waaw, ndax fi ma àgg dafa sori quoi, waaw.
Mu nekk sa première défaite.
Sama première défaite, loolu nag metti ma. Léegi nag ma ñëw nag, sama staff ne ma: yow xam nañ ne am nga fit. Waaw, am nga fit, man nga li ngay def, man ngaa xeex, mais làmb ji du xeex dong, da ngay bëre rik waay del bëre, bàyyil xeex bi, day bëre. Moo tax combat yi yëpp ci ginnaaw damay andi bëre laay andi.
Boo xoolee sa premier combat, sa deuxième combat, li nga am xeex la ko may. Nga jàpp ne ba tey yow kon xeex moom moo la war a may lépp rek.
Waaw, presque loolu moo ma ñàkk loo, ndax man damaa defe ne gain ku ma tasee ak moom.
Xeex la may ñaare, mais bii nii xeex la ko xañ.
Waaw, xeex moo ma ko xañ quoi. Moo tax ma mujjee arrêté xeex bi. Léegi daal damay def daal fu ma war a bëree bëre, fu ma waree xeex xeex, mais xeex bi dama koy contrôle, à contrôle lay nekk yoo xamante bi damay contrôler.
Dugg ko te jaan jaan koy mujjee.
Waaw, noonu lay demee sax, noonu lay demee. Lu ko jaan boo gis moom jaana ko mujjee, mais nag loolu lépp leçon la quoi, ndax jàng naa ci loo xamante bi la prochaine fois dootuma ko def. Waaw, incha Allah.
Bi la daan booba léegi yaa ngi def parcours, mais moom mi ngi def parcours. Boo xoolee moom it benn defe rek la am, Boy Dakar moo ko daan.
Waaw, mais moom boo gisee sax moom tam dafa xaw a taxaw boobu ba tey depuis boobu, parce que gars yi li may wax rek, danoo bëgg lu nooy, te lu nooy amul ci làmb ji. Man gis booy yu bëri ñoo xamante bi ñu ngi leen di jox sama avance te nanguwuñ koo jël. Pour lan nanguwuñ koo jël? Di wër. Waaw, voilà, exactement waaye.
Quatrième combat mu nekk yaakaar.
Sama quatrième combat mu nekk maak Neex Yaayam. Neex Yaayam bu Caaroy sur Mer, moom laa bëreel, moom itam daan ko.
Ah waaye Boy Fass, noo mën a jël nag en tant que bébé, loo jël jàppee Neex Yaayam nag di ko?
Ah, Neex Yaayam danoo bëre rek, danoo bëre bëre bu neex. Mu yaa moom mbëru mbappal la sax, day mbappal lu bëri. Léegi mu ñëw ñu bëree bëre bu metti, mu song ma, def nu ne, plaqué ma, daw ak man, mais taxul ma daanu quoi. Ma bëree ak moom, ma bëree ak moom ba mujj moom dafa mujj toog ne sonn naa, bëreetu ma. Arbitre yi yëkkati ko, yëkkati, mu ne pare naa, pare naa, bëreetu ma. Waaye jox ma victoire kay. Ah, ku dem ba mënatoo bëre kay lase dem ba ma ko bëriloo ba mu kii, parce que moom itam poids bi mu jëloon c'est trop, dafa dem yëkkati weñ ba sarse. Léegi nag dama ko bëriloo nag ba mu xoox ba jeex, muscle yi mun dem ba mënatoo taxaw. Léegi mu mujj toog ci digg làmb, ci géew bi la toog. Arbitre yi jàpp ci loxoom, yëkkati ko, jógal, mu ne noo bëreetu ma.
Kon de ca làmb ji xanaa victoire bi noonu yàgg fa ma sa am nit bëreeg nit ba nit ki ne bëreetut.
War na Yàlla, boobu ba tey man maa ngi ak vidéo yi yëpp, mu toog ne bëreetu ma, noonu laa ko def loo, war na Yàlla.
Victoire bi nga am nii de, roi des arènes sax amul.
Non, loolu kay man dong maa ko mos a def, bëre ni mbër ba mu bàyyi ne bëreetu ma, toog. Toog jox leen victoire bi, gars yi yëkkati yëkkati, entraîneur am ñëw wax dal ci koom, yëkkati yëkkati, mu ne bëreetu ma, ñu jox ma victoire, ma ñibbee sama victoire boobu mooy sama quatrième.
Ndeysaan, làmb SBT Média, wax naa la boo bëggee gis làmb ji neex wala nga gis les futurs champions, da ngay abonné ci SBT Média ba sa tous cloche notification. Bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën si ànd ñun. Tey ki ñu invité, wax naa leen ndaanaan la, xale la, waaye macha Allah nañ ko bàyyi xel, ndax boobu léegi mi ngi ci waarante, mi ngi def ay parcours macha Allah. Sa quatrième combat sa diggante ak Neex Yaayam, nga jógee fa, sa cinquième combat.
Sama cinquième combat ma am ak Pape Guy gi, benn braak mbooloo. Pape Guy gi laa am, ñu bëre bëre bu neex, moom itam aussi mu wër ma ndomba.
Est-ce que bi ngay jël Pape Guy xam nga Pape Guy?
Pape Guy gi it xaw ma ko, ndax man xaw ma ko. Man maa ngi nuyu au passage Matar Ndiaye. Matar Ndiaye day sama nit ku baax koo xamante bi ménagère la, du sama ménagère, du sama dara, mais combat yi ma am yëpp moom moo ma ko taxawal. Grâce à moom, kon maa ngi koy sant bu baax. Boole woon ak moom, man Ibrahima Mbaye mooy sama ménagère.
Mooy sa ménagère, mais Matar Ndiaye la jox ko.
Mais Matar Ndiaye moo may jox combat. Combat yi moom yëpp Matar Ndiaye moo ko taxawal. Kon maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Moom itam moo tax Ñoom moom ñooñu ma jox sax ay mbërëm lan, muy Pape Guy gi moomu mbëru Mataan Ndiaye la. Xaw ma ko woon nag aussi, moom itam noonu la demee. Waaw, mais boobu sax moom tane na ndax def nañ signature quoi. Ma gis ko ci première signature bi, jàkkaarloo bi ma gis ko. Waaw, boobu moom gis naa ko. Après ci stade bi ñu tase, ñu bëre bëre bu neex, mu àgg ma fu sori na. Gaa yëpp yaakaaroon na ne du ma ci génn, mais ku ne xam na ne ñun bëre daa nekk ci ñun. Tiitu moo rafu ma bëre ak moom normal ba taxee ba génnaat ci position bi ma jekko woon quoi. Waaw, wër ndomba penalty la, boo ko amee da nga ko war a dugal. Mais nag lépp lépp nag na nga tasee, na fekk nag nga tasee koo xamante bii ku garaaw. Boo tasee ku garaaw mën na cee génn comme ni man, ndax man ma wër ma ndomba taxul nga daan ma nag moom. Waaw, loolu am na lu bëri parce que dama koy entraîner, dama koy bëriwaale. Man defe naa ci écrit bi ma ne sax ñu bëri war noo xam loolu ci man. Man nan maa wër ndomba te du ma daan. Waaw, loolu entraînement la quoi. Waaw, Fass Ndakaaru léegi moom la quoi, écrit bi.
Sa diggante Pape Guy nga daan ko.
Waaw, sama diggante Pape Guy gi ma daan ko jël bu gaaw, ndax moom itam ñëw na mu attaqué ma dóor, ñu di ma di jàppante ak moom. Man ni may wax rek maay attaqué, muy dox sama kaw, ma attaqué ñëw jàpp, ñu bëre noonu. Après mu di ma forcer bëgg maa xar, di ko mboot. Léegi bi ma ko mbootee mu surxal ma, mu daan may surxal. Léegi bi ma surxalee ci la ma wër ndomba nag. Léegi maa moom ñu bëre, ma rëpp dóor sama benn benn loxo ci suuf, dóor sama deux appuis, teg benn bi ci kaw bagam. Noonu laa def noonu bëreeg moom ba génn ci moom, muy rokkas quoi di dóor. Léegi moom ma bëreeg moom. Léegi après mu wër ma ndomba, ma bëgg takk bi dañ ma dóor ko mbootu colal. Pour bu ma ko dóoree mbootu colal mu ñu xaajaloo. Xam nga bu ma ko dóoree mbootu colal dañuy, waaw kay, dañuy ànd naa ni café, ndax bu ma ko dóoree mbootu colal foog mu sëpp loxoom, te bu sëppee loxoom benn loxo bi mënumaa tee ci ndigg, foog ma def rotation pour rëcc. Léegi ci laa def rotation daal rëcc, ma daal di bëreeg moom, bëreeg moom ba mu génn, ñu daal di ñëwaat, arbitre bi soufflé, moom mu dem ba jeexal, ma daal di koy dóor. Bi ma ko dóoree mu kawoo, daal di def quatre appuis. Léegi arbitre bi daan nekk, arbitre bi soufflé wul quoi, ma continuer sama action, continuer action ba ci biti, ba ci ginnaaw saako mu daanu, waaw.
Muy cinquième combat, sa sixième combat.
Cinquième combat, sama cinquième, sama sixième combat ma Karbala la. Karbala bu Pikine, écurie Tefes gi. Waaw, moom itam dafa ñëw gayal moom mu fexe moom di xeex. Xam naa gars yi dañ na ko comme boy bi rek day xeex, man mu ñëw di xeex, man ma ñëw pour jàpp ak moom. Ci laa def, ci laa jàpp jël loxo ci ngemb, jàpp yëkkati bi ci kaw rek, def rotation, songale ko. Songale bi dafa ànd ak rotation quoi, dafa am déclenchement bi de pied. Waaw koy mu ko remplacer. Waaw, man fi ma taxawoon fi laa ko indi, man fam taxawoon fa laa. Waaw kay, dama ko remplacer quoi. Waaw, noonu laa def, ma daan ko jël bu garaaw. Waaw, vraiment.
Nga marqué cinq victoires, benn défaite.
Cinq victoire, benn défaite.
Mu mel ne que xale yi nga mujj a bëreel, maanaam bi ngeen simee ko dañ la xaw a xeeb, parce que maanaam sa doole ëpp na sa yaram, li mu affiché, sa doole ëpp na noonu.
Waaw, parce que façon de entraînement yi la quoi, ndax man ni may entraîner déjà, gars yi ni entraîner duñ benn, ndax gars yi mën noo dem tey di liggéey volume wala ñuy entraîner di yëkkati poids ba volume. Man nag loolu mën na ma cee bañ a fekk, mën na maa dem rek appuyer wala ma barre fixe, affaire yooyu ba damay am jàpp. Ku ma téye nag mën nga maa xeeb nii, wala bu ma summeekoo nga gis ma nii, mais bu ne rinkim rek ñu bëre sax lu mat 10 minutes sax, yow boo xefee da ngay bàyyi, da ngay mujj kii, man maay am priorité pour dem quoi. Waaw, noonu lay demee quoi.
Mais est-ce que jotul ak fi làmb toll actuellement nii ak adversaire yi nga war a bëreel? Boo xoolee tey am na benn masse boo xam ne bu fekkoon am nga ko, liggéey nga ko tey, maanaam am naan xale yi ngay bëreel nii sama ngaa bëj a bëreel ñoom, parce que actuellement làmb 3 combats 3 victoires boo ko defee, parce que da nga yëg ci kaw. Waxuma laa na nga def 6 combats 5 victoires benn défaite, te ki la daan war na la mën a daan muy Caatu Waalo, ndax champion ndaanaan la. Comme ni ma la ko waxee ba tey mi ngi def parcours am. Est-ce que jotul nga yokk masse tuuti?
Waaw, jot na ma yokk masse tuuti. Loolu lépp maa ngi ciy waxtaan sama staff, ñu ngi may teg ci yoon. Defe naa am na coach yoo xamante bi yu ma jot di entraîner ba ñi ngi ma yor di ma teg ci condition yooyu pour naa man nii nga war a liggéey, nii nga war a, parce que il est temps nag ma yokk sama masse tuuti. Waaw, mais am na ba yenn masse yoo xamante bi soo ko jëlee ba jël tout tout pour nga jël ko, nga gaaw jël ko te agogo boobu nouveau da lay pénaliser quoi. Maanaam sa bëre lay téye, ni nga war a bëree dootoo ko bëree, ni nga waroon a gaawee dootoo ko gaaw. Mais loolu lépp nag ñu ngi koy liggéey daal, di ci waxtaan suñu staff, di xool par ndànk-ndànk, par étape par étape daal ba egsi ci foofu.
Ni nga mën a xeexee, macha Allah, bëri bi noonu la la wuysee, mën ngaa bëree.
Parce que ni nga wax sa diggante Pape Guy ak ni nga wax sa diggante Karbala ak yeneen bëri yi nga bëree, ah macha Allah, maanaam xeex bi mi ngi fi fa, mais bëri bi macha Allah ñor na. Ah xale Fass moo mel noonu, rawatina bébé Fass, macha Allah. Di nuyu waa Fass yëpp, ñoom père Ibrahima Mbaye, ah di leen bégee bu baax a baax, père Moustapha Guèye sama papa, di ko nuyu de passage, waaye di ñaanal suñu papa Mbaye Guèye, premier tigre de Fass, suñu borom yërëm ko, xaare ko aljanna, ah ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak mboolem ancien gloire yi nga xam ne jiitu ju nañ ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di nuyu nag maam góor gi, ah borom baa koy neexee, borom Fass.
Waaw, maam góor gi borom bàkk yu neex yi, comme ku ci mel ni suñu père Mbaye Guèye, waaw, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, moom bépp julli bu mu fekk ak bépp julli bu ko fekk. Defe naa moom teete nag ndaw yi ne woon ci écurie bi yëpp, jàngal leen bëre, def ci ñoom xam-xam. Kon loolu amuñu fayam, Yàlla na ko suñu borom xare àjjana, te Yàlla mi nga xam ne yërmandeem ju du jeex, Yàlla na ko Yàlla atte ci yërmandeem te bañ koo topp ci jëfam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu lay dem.